Muqaddamatul amdaahi yu ñu jiitali tagg fi mazaayal miftaaxi ci ngëneeli yonente bi caabib Yàlla. Muqaddamaat buñ ko firee ay tàmbali te bari na lool lool yu ko jiitu, xëy na ni ko Yàlla defal moom sëriñ bi nga xam ne tayam june day gàcceel démbam, xëy na loolu tax liggéey bu mu dëgmal rek tudde ko tàmbalib liggéey, mel ne la ko jiitu woon du dara fi moom, mel ne ko jaajuwaat feddli laxasaayam gën a jëm ci ab liggéeyam. Xëy na itam muqaddamaat yu ñu jiital muy xeet tagg yoo xam ne day Yàlla yëkkatee yëkkati teg leen ca kaw li kaw, ñu jiitu ci darajaak ci ngëneel tagg ya ca des. Am na sëriñ bu ko doon firi nag firee ko li ñuy wax albakooratu ci arab, muy awwalu nitaajil atmaar, maanaam su meññet dee door a tàmbalee ñor, lu ciy njëkk a ñor nañu koy yàkkamtee ak nañu koy xememe ak loolee na muy jafee ci njëlbeen googee. Muqaddamaat nag daañu ko wax ci ay barab bi barab, ay ñamali lu ñuy ñamali tàmbalee ca di séentu nag la cay topp. A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla mina shaytaani ci shaytaane arrajiimi kadi ko ñu jam. Dañ koy wax ne kañ jam rek, waaye mooy ko Yàlla rëbb dàq ko ci yërmande. Saa yoo nee a'uudu billahi mina shaytaani rajim, nee nga maa ngi làqu ci saa boroom di ko ñaan mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne Yàlla da ko rëbb dàq ko ci yërmandeem, tam waat ne danaa fexe ba doomi aadama yi mel ni man, Yàlla rëbb leen lu bokk dem ca safaan ba. Wa inni naka man uxiiduha danaa muslul ko bika ci yow Yàlla wa dhurriyataha ak ay sëtam mina shaytaani ci shaytaani arrajimi kadi ko ñu jam. Dafa am jigéen ju baax ju tolloon ab diggante ni sëroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca jàngukaay ba, maanaam ca jaamukaay ba muy baytul maqdis, mu féetewoo jaamu Yàlla bañ a dugg ci mbiri àdduna. Loolu nag daañu ko def ci ay jamono, waaye góor rek lañ ko daan def, daa su ko def jigéen. Ba mu amee doom nag muy jigéen, mu ne saa borom lii day wuute nag la ma nisaroon, waaye li mu doon doon jigéen daa koy tudde Maryam, jaamukatub Yàlla, surga bi Yàlla. Mu tekki nag ne saa borom maa ngi ñaan moom Maryam mii nga musal ko ci seytaane, képp ku sëtoo ci moom it nga musal ko ci seytaane. Maryam moomu nag moom la Yàlla barkeel ba muy waajur wu jigéenu yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam. Ñu wax ne itam mboolem jigéen ñi moo ci gën, te day bokk ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu ëllëgee foofee ca àjjana. Rabbi yow sama boroom, ahmadu danaa muslu bi ci yow min hamazaati shayatini ci jax-jaxi saytaane ya. Wa ahmadu te may muslu bi ci yow rabbi yow sama boroom ay yaxdurooni ñu teewal ma ci samay mbir. Loolu ma nga ca saaru almuminuun. Yàlla moo ne yonante bi waxal lii neel saa boroom maa ngi ñaan nga musal ma ci yàq-yàqi seytaane ni muy jax-jaxale xolub nit, di ko jéem a génn ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba. Musal ma ci iblis ak i gaayam ñu bañ ma mënal dara, bañ a fekk samay mbir ba cay mën a yàq dara dara.
Yett yi moom, ahudu billahi ji ak wa inni uhizuha ji ak rabbi ahudu bika ji, bari na lool lool lu ko sëñ bi tàmbalee ay mbindam, ba ci lettre yi daan bind sax daana ko tàmbalee yenn lettre yi. Kon manees na di ko bari la wax ngir jublu ci muslu seytaane. Bismillahi rahmaani rahim moo ci topp. Bismillahi ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj ya. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew ya. Tàmbalee turu Yàlla dañ koo fonk ba addis ba ne dee leen tàmbalee turu Yàlla, ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke, mbaa barke ba day manqué. Addis boobu am na luñ ci wax ci ñoom ñi gëstu addis, wér gaa ñàkk gaa wér, waaye teewul rek lu ñuy jëfandikoo la bu wér. Arrahman, arrahim dañoo bokk ci turu Yàlla yu màgg yi. Arrahman, Yàlla muy xéewle xéewal yu matale yépp. Arrahim, Yàlla muy xéewle xéewal yu jagoo ca ñenn ña. Mbaa arrahman, Yàlla muy xéewle xéewal yu dijj. Arrahim, Yàlla muy xéewle xéewal yu sew. Waaye sëñ bi ci boppam da koy ëpp firee arrahman, Yàlla muy yërëmee ko xéewale ci àdduna, nga xam ne yërmande àdduna ji ak xéewal gi day matale ñépp ba ci ñay weddee kay mooy. Arrahim nag mu féetale ko yërmande àllaaxira ja nga xam ne ñu gëmoon rek la ko Yàllay jagleel. Wasalla, Yàlla na dool tedd nga, allahu Yàlla, xalaa sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad, wasallama te Yàlla na ko dolli wóolu, tasliman dolli wóolu. Yàlla na Yàlla dolli teraanga ak jàmm sunu sang bi di Muhammad. Muqaddamatul amdaahi, yu ñu jiitali tagg, fi mazaayal miftaahi, ci ngëneeli yonente bi caabib Yàlla. Salla, yàlla na dolli tedd nga, wasallama te Yàlla na dolli wóolu, xalihi ci moom, alfattaaxu, Yàlla mi ab ubbikat, bi aalihi ànd ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, kama malaa naka mu feesale al aqdaaxa kaasiya. Alfattaax ab ubbikat daa bokk ci turu Yàlla, al miftaax ab caabi bokk ci turu yonante bi. Ay tagg yoo xam ne moom sëriñ bi da ko tàmbalee muy tagg yu wane ngëneeli ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi Yàlla def muy ab caabeem boo xam ne ci lay ubbee la ko soob. Mu ñaan nag moom sëriñ bi Yàlla mi alfattaax def yonante bi muy miftaax, ni nga xam ne moom Yàlla moom la ma feesalale ay kaas yi ngëneelam, mbaa ni ma feesalale ay kaas yu fees ak la mu ma taamul, yal na ni sax rek di dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam ya. Allahumma yow buur bi, bi xaqi wajhillaahi ci aqi jëmmi Yàlla ja, taala alkarimi ja di aji tedd, salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wa sallim te Yàlla na nga dolli wóolu, wa barik te Yàlla na nga dolli barke, xalaa sayidina sunu sang, wa mawlaana te sunu kilifa Muhammad diit takrimi kay boroomuk teral, wa ala alihi ak ceeñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, yaa man yow mi nga xamee ne kunta nekk nga lii ñeel ma bimaa ci lépp loo xam ne aroom dinaa ko sàkku bihi ci darajaam moom ngën ji mbindéef, wa bihim ak ci seen daraja. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom assalaamaani teral ak jàmm, wa alayhim te Yàlla na doole nekk ci ñoom arridwaanu ngërëm. Yaaman bihi wa bihim moo ci topp, waaye boo ne yaaman ci prix mi mën nga cee teg kuntali bi ma aroom. Yow saa boroom bi nga xamee ne danga ma nekkal defal ma Lépp lu ma doon sàkku ci yow te lépp kat yaa ngi ko defee ci daraja yonante bi ak daraja ay gaayam, maa ngi lay ñaan nga gën a saxa dolli teraanga ak jàmm ak barke yonante bi ci boppam ak gaayam yooyu, te réel teraanga jaag jàmm jaag barke ba ni sa jëmm réye ak ni sa jëmm màgge. Wajaxal te yàlla na nga def haadihil amdaaxa yi lay tagg min ahabbil maktub mu bokk ci gën jaa soppi yoo ñu bind ilayka jëm ci yow, ilayka jëm ci yow, wa ilayhi ak jëm ci moom, wa ila ahibaika ak jëm ci mboolem say soppe. Amin ya rabbal alamin. Te maa ngi lay ñaan nga defal ma sama tagg yii mu gënal la yow ci sa bopp weneen tagg wu ne, gënal yonante bi weneen tagg wu ne, gënal say soppe yow yàlla weneen tagg wu ne. Sama tagg yi daal na la gënal tagg yépp, gënal sab yonante tagg yépp, gënal say soppe xeeti tagg yeeg mbind yépp. Wa bashir te yàlla na nga bëggal kulli yataxoo léppam, alayhi yàlla na dollee nekk ci moom assalaatu dolli teral wa salaamu ak dolli wóolu, bi kitaabatiha ci seenu bind, wa qiraatiha ak seenu jàng, wa nazari ak xool ga ilaa xurufiha jëm ci seeni araf, xaysu kutibat foofi xam ne bindeef na leen, aw quri at wala jàngeef leen, aw nadira wala xooleef ilayha jëm ci ñoom, ilal jannati ba àjjana allati ja nga xamee ne waxida digeef na ko mbaa dëxaleef na ko al muttaqoona way ragal ñu yàlla. Wa jaxal haa te yàlla na nga leen def fiihaa ca àjjana mimma mu bokk ci la nga xam ne tataxannaa dana wayantoo bihi ci moom xooruka sa jigéeni àjjana ya alayinu ña di way yaatu ay bët te rafetle ko. Alxóoru laxiinu mooy jigéeni àjjana ya nga xam ne seeni bët dafa yaatu te rëy, te la ca war a ñuul ñuul kukk, la ca war a weex weex tàll. Amin yaa rabbal alamin. Li dale fii ba àjjana fu ñu fi binde sama arafi tagg yi ak ku leen mën di bind ak waxtu wu leen mën di bind, ak fu ñu fi jànge sama arafi tagg yi ak ku leen mën di jàng ak waxtu wu leen mën di jànge, ak fu ñu fi xoole sama arafi tagg yi ak ku leen mën di xool ak waxtu wu leen mën di xoole. Xoolal rek jooju yitte na mu kawee. Mu ne li dale fii ba àjjana saa boroom fu ñu fi jànge sama arafi tagg yi ak fu ñu leen fi binde ak fu ñu leen fi xoole, na nga ci defal yonante bi mbégte mu rëy rëy mu ko fees dell, mbégte moo xam ne menn mbégte duna tollu. Te nga defal ma sama arafi tagg yi mu bokk ci la jigéeni àjjana yi di wayantoo ca foofee ca biir àjjana. Wa innaka naka yow la xalaa xuluqin yaa ngi nekk ci jikko azimin ju di aji rëy. Li sunu borom ne yonante bi yaa ngi amee jikko ju màgg màgg ju kawe kawe. Araf yooyu la sëriñ bi tënke bay ci téere bi, araf wu ne mu beral ko buntam, ay bayitam mat 12, te bunt bu ne araf wa nekk ca njëlbeenu bayit wa mooy wa koy daaneel. Mel ne boo duggee ci bunt bu waaw ne nga ko seeni xaraf lu waaw yi fukki bayit yi ak ñaar wu ci nekk day tàmbalee waaw waaw mujj ca. Soo jàllee ci buntu am sa bayit wu ne araf wa ci jëkk day tàmbalee am sa ba ko daaneel ba tey doon am sa. Noonu nag la ba téere bi mat. Xarful waawi lii moo di arafu waaw. Wa siqtu dëgërloo naa bi rabbil arshi ci buurub aras diil juudi kay boroomu tab wal xafi akuk jéggale ma al Mustafa ànd ak kañu tànn.
Wallaahu te mbir moom Yàlla muxlidun aji béelal la, aji saxal la faaw lii ñeel ma saf wi samak sell. Wa siqatu dëgërloo naa billaahi ci Yàlla waxdahu moom rek ma almuxtaari ànd ak kañu tànn. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom salaamaaman teral ak jàmmi Yàlla mi nga xamee ne xadd maxaa fare na bii ci moom laxwi samak neen. Mu ne buurub aras bu tedd bii boole tabe ak a jéggalee ko baale, muy sama borom bi ma defal sell goo xam ne da koy saxal faaw amul fu mu yem. Moom rek laay doyloo, moom rek laay dóorloo, ànd nag faaw ak ki ko gënal ci mboolem mbindeef yi. Wayu ñaareel wi daa feddli wu jëkk wi. Mu ne Yàlla mi nga xamee ne ci daraja yonante bi dama tàggaleeg lépp luy nuru ak neen, nga xam ne sama dara mësta neen te sama dara du neen mukk mukk. Yàlla moom rek laay dóorloo di ko yalfandoo, gisuma keneen, yëguma leneen, moom rek laay doyloo ko yalfandoo, ànd faaw nag ak kii mu tànn mu gënal ko ci mboolem mbindeef yi, te maa ngi koy ñaan mu di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm. Waqaa ñii fegale na ma bisi ci moom assuu a lépp lu bon, wala assuu a sawara, wala assuu a mujj gu ñaaw. Wakaana te mu dollee nekk lii ñeel ma bil mu naa ca mébét ya. Waqaada te mu womat lii jëm ci man ixlaasan ak sellal. Xadd maha gog fare na bii ci moom sahwi sama jamuuc. Mu ne ci daraja yonante bi la ma Yàlla dàqale faaw lépp lu bon, lépp lu aay, rawante na sawara ak lépp lu ca mën a yóbboo. Ba tey ci darajaam la ma Yàlla dollee nekkale, defal ma lépp loo xam ne lu ma doon bëgg la di ko mébét ak ngéejoo. Ci darajaam it la ma Yàlla maye dëgg-dëgg sellal mi nga xamee ne moo tax mu sàkk nit ak jinne. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ci darajey ngën ji mbindéef la ma Yàlla maye sax faaw ci la mu bëgg te jëmmam rek rek tax. Loolu moo di sellal. Te ci darajey ngën ji mbindéef la ma ko Yàlla defale, daal may tàggaleeg nag lépp lu niru njuumteeg ngëlëmteeg jaaxleeg ñàkk a teewlu. Walajtu tàbbi naa xadiiman mbir ma di ab liggéeykat fim ci daahi ci sama tagg Muhammadan Muhammad alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaatullahi teralu Yàlla. Maa saana li feek ñoŋal na, li feek aar na lii ñeel ma nax wi sama wàll.
Xoolal ni mu waxe ne dugg naa ci tagg sama sang bii, fas yéene doon rek ab liggéeykatam. Mel ne moom day door a dugg te fekk na moom mësta génn mukk ci loolu. Waaye kon ni mu baaxoo jaaju saa yu nekk yeesal pas-pasam ak laxasu jëm ci liggéey ba, xëy na kon moo tax mu ne dugg naa ci tagg sama sang bii di Muhammad, te fekk na moom ma nga ca woon naka jekk.
Te nag Yàlla mi nga xamee ne moo ma aaral sama wet yëpp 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 ba dara lu ñu taamuwut mënuta agsi ci man, maa ngi koy ñaan muy saxoo dolli teraanga sama sang bi may tagg ka liggéeyal. Wala jutu tàbbinaa xadiiman mbir ma di ab liggéeykat fim ci daahi ci sama tagg wasilati sama wéerukaay alayhi Yàlla na Dollee nekk ci moom salaamallaahi, teral ak jàmm Yàlla, moolihi Yàlla mi aji kawel ko, daa fashwin mbir mi boroomuk siiw. Mu dellu feddli la mu waxoon, daldi ne dugg naa faaw te duma génnati mukk ci tagg sama sang bi nga xam ne moo may womat rekk jëme ci Yàlla sama boroom. Te Yàlla mi nga xamee ne moo ko teg ci kaw li kaw, siiwal aw turam ci kaw ak suuf, ba ku doon ci Yàlla dara rek xam ko moom ngën ji mbindéef. Yàlla moom lay dollee ñaan mu di ko dollee saxalal teraanga ak jàmm. Wanaa lottu na kullu di ilmin, képp kuy boroom xam-xam, wa sa'yin ak jëf ji yiw, wa rutbatin ak daraja, anil Mustafa walis kañu tànn, fii xulqihi ci jikkoom ja, alxaisil xulwi jadi aji làq ak kawe. Lu jaamu bi Yàlla bari bari xam-xam ak lu mu bari bari jëf ji yiw ak lu mu réy réy daraja, dana ko wóor ne yonante bi jikko ju màgg ji mu amee lu ko Yàlla jagleel la, kenn mënu ko caa jot. Dañu koy jéema roy rekk, xam ne ab royukaay la, waaye jaam lott na ci àgg fa mu àgg ci kawet jikko ba Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Wajihun aji yëkkatiku daraja la, wasoolun ab jokkaakon la gépp buum ko Yàlla jokkulu, muy buumu gëm mbaa buumu jegeñaale ak buumu kóllëre. Ba tey wasool dana firi ab mayekat. Waasilun te aji jokk ak bokk la, wala waasilun te aji àgg la ci Yàlla ju cay àggale. Waasixun te aji woomal. Lëxoo ñeel na ko sihaabun ay saxaaba, aw naaniya ñoñ doyluloo na ma allahu Yàlla bihim ci ñoom xan xaswin walis jekki di xare. Mu ne yonante bi Yàllaa ko def muy ku yëkkati ko yëkkatiku daraja, lépp lu Yàlla jokkulu muy buumu gëm, muy buumu bokk, muy buumu kóllëre, mu jokk ko ba mu mat, àgg ci Yàlla te di ca àggale, di tab boo xam ne du jeexle te lu mu am jox Yàlla. Yàlla boole kook ay saxaaba yoo xam ne ba ñu àndeek moom ñu xare xare yooyee lañu ma bayaale woon sama sasu jihaat ak ngànnaay maak sama ñoñ. Dañ ko weesoo woon ca Jazbul Qulub, ca ba muy tudd xare Badar ba mu ne bihi ghanina lil jinaan xan ghazwatin wa xan hawaan bihi lana taaba zaman ma qabulil xidami. Ba tey noona la. Wasiimun aji taaru la. Alwasiim mooy alxasanul wajhi aljamil. Wa wahaabun te ab mayekat la. Alwahaab daa bokk ci turu Yàlla, bokk ci turu yonante. Wasiyun te ku ñu dénk la. Wasiyu mooy ku Yàlla taxawal fa ka ko jiitu woon taxawoon, muy def la kooka doon def. Yonante Yàlla Xiisa moo jiitu yonante bi topp ci moom. Te Xiisa laata muy dem bëggaloon na jaam ñi ne leen yonante bu tudd Ahmad dana ñëw. Yonante bi ñëw wuutu Xiisa, wuutu yonante ko jiitu woon ci jottali li ko Yàlla yónni. Alwasiyu summiya bi zalik li annahu qaama Bi amri tabliixi risalati min baxdi Xiisa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alladi bashara bi wa axbara bi risalati wa hassa ala ittibaaxi. Wasilatun te jotlikukaay la, maanaam jaarukaay la, yéegukaay la, ilaa xayri rabbin jëm ci ngën ji ab buur. Dikruhoo bopp alquraanam ji xadd maxaa far na lëx wi sama po. Mu ne ngën ji mbindéef day ko Yàlla rafetal léppam, rawante na kanamam, def ko muy joxekat boo xam ne du téye dara, lu am rek joxe ngir Yàlla. Yàlla def ko muy wuutaatu yonante Yàlla Xiisa, di wuutaatu mboolem yonante ya ko jiitu woon, te moom mooy doon ndawlu Yàlla ba bis penc, gannaawam Yàlla du yónni keneen. Yàlla def ko muy ku may womat rek di jëme ci Yàlla. Yàlla mi ma defal alquran muy dox sama digganteeg lépp lu di ak neen, moo ma defal yonante bi muy sama sëriñ bi nga xam ne moo may womat di jëme ca moom waxtu wu ne. Wafiyun aji matal wolëre la, karimun te aji tedd la, waaxidun te aji dële la, dële muy dige, waxduhoo kop dëxalam ba ataa dikk na, bihi ci darajaam maa la la jenge li siwaanaa jëm ci kudul nun, dul jawri borom jeng ga, bi raaw yi ànd akuk jàjju. Mu ne Yàlla mi ma defal ci daraja yonante bi ku dëng du ma ñeme bay jëm si ci man, moo def yonante bi muy ku matale lépp lu war a matale ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi, di ko tedd tedd koo xam ne lépp lu mu dële def na ko, rawante na man mi nga xam ne maa di ab liggéeykatam, lu ma masa dëxal rek teg naa ca saa bët, lépp lu mu dële it lu ñëwagut ni ki ëllëg ca alaxira it mook lu ñu teg bët ñooyamoo, mook lu sotti ba noppi ñooyam. Waliyun xejjub Yàlla la, nabiyun te ku ñu soloo la, lil baraaya jëm ci mbindeef yi, rasulu man tey yonanteb ki nga xamee ne bihi ci darajaam saaqa la mànge la jiitale da dul mi boroomuk tooñ wa satwi akuk songe.
Li siwaanaa jëm ci kudul nun.
Yonante bii nga xam ne ci darajaam la ma Yàlla dàqale képp ku di ab tooñkat ak képp kuy songaate, ba kuy tooñ ak a songe du jëm ci man mukk. Yonante boobu day xejjub Yàlla bu Yàlla tànn yebal ko ci mboolem jaamam ñi. Widaadi sama cofeel li rabbi ñeel na saa boroom, wal muqaffa ak kañu toppaloo te digle ñu roy ko. Yonante bi Yàlla da ko awloo ci jéegoy yonante ya ko jiitu woon, niki ani tabi millata Ibrahima hanifan, ba noppi nag digle ñu topp ko roy ci moom, lu mu digle muy ndigalam, lu mu tere muy tereg Yàlla. Wa xisbihi ak kuréelam ba, wa man ak képp koo xam ne xabbahum sopp na leen. Wallaahu te Yàlla kaana nekk na lii ñeel ma bil xaf wi ci jéggal. Mu ne man ñii ñooy samay soppe, Yàlla sama borom bii nga xam ne dama baal topp ma dara dara, ak ngën ji mbindéef ak ay gaayam moom ngën ji mbindéef, ak nag ku leen sopp. Yàlla ci boppam ak yonante bi ak gaayi yonante bi ak ku leen sopp, ñooñ ñooy samay soppe.
Wa siqtu dëgërloo naa bi baaxin ci aji des. Sirtu joj mujj naa xabdan di dëgg-dëgg jaam la foo ñeel ko bihi ci mbaaxam ak ngëneelam. Xadiman may ab liggéeykat li xayril xalqi ñeel ngën ji mbindéef yi bil muksi ànd aku sax wa saf yi akuk sell. Mu daaneele bunt bi lu mel ne la mu ko tàmbalee woon ne sama borom bii amul fu muy yem te def ma may dëgg-dëggi jaamam ba mel na mu bëgg ab jaam mel na, def ma it may liggéeykatub ngën ji mbindéef sax ci di ko liggéeyal faw ànd ak sell ak sellal. Moom rek moom Yàlla laay doyloo ko dëgërloo foo mën di toll faw faw.
Al alifu lii moo di arafu alif, am na ñuy bind xaraful alifi. Aruumu danaa sàkku ridaa man ngërëmul Yàlla mi nga xamee ne yàq la aw dana wattu kulliye sama lépp ak dëhra ci jëpp jamono li asxaabi man ñeel saxaaba yi ka nga xam ne xal bi lépp sama xol hawaahu moo di ak soppam bayam la awte dana ko feesal. Ñu taxaw nag ci baatub xal bi hawaahu. Hawaa boobu ni muy doone faxala hawaya noonu lay doone fahila di hawiya.
Bu dee hawaa day ëpp firi xawiku rot daanu, bu dee fahila hawiya lay door a firi sopp. Buñ gisoon nag fu hawaa ci faxala di fiyee sopp na, kon fii day neex te yomb nu wax ne li asxaabi man ñeel saxaaba yi ka nga xam ne xal bi sama xol hawaahu sopp na ko. Waaye loolu néewaa na nga gis ko, moo tax nu wax rek li asxaabi man ñeel saxaaba yi ka nga xam ne xal bi lépp sama xol hawaahu ak soppam la, mooy sama xol da ko sopp ba xajoowut leneen. Yàlla mi nga xamee ne dama sàmmal sama lépp, sax di ma sàmmal sama lépp faaw faaw, maa ngi sàkku ci moom mu dolli ngërëm saxaaba yonante bi, yonante bi nga xam ne sama xol da koo sopp sopp ba xajoowut leneen. Ilaahi yow sama buur, irda yàlla na nga gërëm xan saxbi nabi wali saxaaba yonante bi xaa'idan mbir ngay aji womat lahum ñeel leen sururan mbégte mata yantiq saa yu tuddee bi madxiya ci sama tagg wi mottari un aji tagg.
Sama boroom.
Ilaahi yow sama buur, irda yàlla na nga gërëm xan saxbi nabi wali saxaaba yonante bi xaa'idan mbir ngay aji womat lahum ñeel leen sururan mbégte mata yantiq saa yu tuddee bi madxiya ci sama tagg wi mottari un aji tagg.
Sama boroom, maa ngi lay ñaan nga dollee dolli ngërëm saxaabay yonante bii te def sama tagg wi muy seen mbégte ba saa yu aw làmmiñ tuddee sama tagg wi rek ñu dal cay dolliku mbégte. Fu ñu tuddee tagg wi rek na doon seen dolliku mbégte. Ahibat ya samay soppe addaarayni ci yaari kër yi saxbun moo di ay saxaaba nafa ñoñ dàqe na bihim ci ñoom ilaahi sama buur li xëyri jëm ci ku dul man kul la man képp koo xam ne laysa yabra'u du set. Saxaaba yi ngën ji mbindeef yi nga xam ne ci ñoom la ma Yàlla dàqale képp ku setut, moo xam ak ñàkk setam day ci bàkkaar wala ci ayib wala ci caay-caay Wala ci aada ju bon. Saxaaba yi ngën ji mbindeef yooyu ñoo di samay soppe fii ci àdduna ak foofee ca alaxira. Aba bañ na allahu Yàlla illaa kaw naxoo ndare nekkam nga sayidan di ab sang bihim ci ñoom. Waxadd daw waxoote toroxal nañu alkuffaara way weddi ña, wa jazza oo te ñu tasaare alkulla mboole seen.
Ne Yàlla mi dogal la mu dogal te dogu ca, nanguwuta def leneen, mooy yonante bi doon ngën ji ab sang, saxaaba yi itam doon ngën ji ay saxaaba yi topp ab yonente.
Kon li Yàlla def te bañ ne du def leneen mooy yonante bi doon ngën ji sang bu ñuy topp, saxaaba yi doon ngën ji ay àndaale yuy toppe. Yàlla may leen ñoom saxaaba yi ñu toroxal yéefar ya, dàq leen ñu tasaaroo daw. Usoodun kem ay gaynde lañu xalal aada ca noon ya, masaabiixu te di ay làmp fit dujaa ca lëndëm ya. Wa kullun te kenn ku ne ci ñoom shujaahun jàmbaar la, yejji saw joj dana dog rësa dil kufri bopp boroomuk weddi Yàlla. Dañoo meloon na ci noonu Yàlla yi ay gaynde, dañoo aay ci noonu Yàlla yi ne gaynde, di wane yoonu Yàlla mel ni ay làmp, ni làmp di mel ci lëndëm di wane fa ñuy aw, noonu la saxaaba yi mel ci kaw suuf. Te kenn ku ci ne di jàmbaar joo xam ne dara yitteelu ko lu may dagg boppi yéefar yi, dagg rek boppi noonu Yàlla yi moo doonoon yittey kenn ku ci ne. Usoodun ay gaynde lañu yoo xam ne mata yaqsid saa yu jubloo lahum jëm ci ñoom bu tajarru in boroomuk dëjërale, yebu mu dellu jubba an mbir mu muy ab ragal, yebbu kii kook dana jooy, wayum xaate dee fi far at tajarru dëjërle ga. Ay gaynde lañ yoo xam ne kuy dëgër bopp ba jëm si ci ñoom dangay wàññiku daw di jooy, te nag foofa ngay tàggoo ko dëgër bopp faaw, doo yëgati sa bopp, da nga xam ne doo dara. Ayaa xaadimal muxtaari, yow aji liggéeyal ka ñu tànn, laa tansa bul fàtte saxbahoo ay saxaabaam, fa man yansahum ku leen fàtte fal madhu tagg wa madhun aw tagg la muqatta un wu di wuñu moyal, tagg wu moy fa gënan mu aw fa. Waxi sëriñ bi sëñ Alaaji Mbàkke dajale am na ca fu mu andee fu sëñ bi waxe ne Jibril ci boppam moom sëñ bi moo ko wax, ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahoo, yow kii liggéeykatub ngën ji mbindéef, bul fàttee taggaale, bul fàttee kañaale saxaabaam yooyee. Ku leen fàttee taggaale day mel ni aw taggam dafa demoon bay aw yoon far jàdd yoon wa. Abu Bakrin, Abu Bakar as-Siddiixu ka di ab dëggalkat, du sidqi kay boroomuk dëggal, wal wafa akuk matal wëllëre, rafiqun nabi kay àndaalek yonante ba, al Mustafa ka di kuñ tànn, alxaara ca xuntima, Am ba u moo gën a yëkkatiku daraja. Nabaa danay ami maxnaam irtafaxa yëkkatiku na. Day tudd ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a ràññiku ci saxaaba yi, te tàmbalee ci ka ca jiitu teg ci ka ca topp. Abu Bakrin Siddiq nee nañ xeetu yonante bi, bu yonante bi jàllee moo ci sës ci gën ci baax. Mu ne Abu Bakrin Siddiq mi nga xam ne ba yonante bi gàddaay moom rek moo ànd nag moom ñu làqu ca xunti moomee, te it mu gën a dëggal ñëpp ñëpp, gën a matale ak Yàlla ak yonante bi ci ni ko doomi aadama mane matalee. Abubakar moomu nee na moo gën a yëkkatiku daraja ñëpp ñëpp. Abu Hafsin, Abu Hafs alfaaruqu kay tàqalekatub dëgg ak fen, sharwaahu ndendam maanaam moroomam naadirun aji néew la. Bihi ci moom Omar i'tazza la tedde la ame daraja diinul Mustafa diine ki ñu tànn, id yu za u ba def na ko rëng rëngil. Abu Hafs mooy dàkkentalu Omar. Liy wax laqab maanaam baat bay yëkkati darajaam mbaa mu koy suufeel, ñu koy tudde laqab. Laqabam mooy alfaaruqu. Omar nag mooy turam. Mu ne Omar ibnul Xataab moroomam yombul. Ba muy dugg ci lislaam daa fekk lislaam néew doole, naka mu dugg rek lislaam daldi am doole, jullit ñi ñeme lu ñu ñemewutoon. Bare na yoo xam ne ñeme wuñ ko woon, naka Omar dugg ci lislaam rek jullit ñi tàmbali koo ñeme. Afi sax bi ndax nekk na ci saxaaba ya man kenn koo xam ne baaxa niroonte naag Ibna Xafaana, Ibna Xafaan dol xayaa kay boroom kersa, loxoo ñeel na ko am nuuru leer ga suma nuuru topp geneen leer. Neexma amul moroom al mubawwi'u aji takk ñaari doomu jigéeni yonant. Bawwa'a ar rajulu bi ma'ana tazawaja, gis nañ ko ci luxa. Dafa wax waxinu laajte ne waaw, ndax ku mel ne Usmaan ibnu Xafaan mu bari kersa mii, ndax ku mel ne moom am na ci biir saxaaba yi? Daa bëgg a wax nu mu ñàkkee moroom, nu mu ràññikoo. Moom la yonante bi joxoon doomam ju tudd Ruqiya, ba mu faatoo mu jox ko keneen Umu Kalsoom, mu faatu mu ne ko su ma amoon keneen jox la ko. Mu ne moom ndax am na moroom ci biir saxaaba yi, daa bëgg a wax rek ni mu réye daraja. Abu Sibtayil Muxtaari baayub ñaari sëti yonante, wa huwa te moom ibnu xammihi doomi bàyyi taxam la, xaliyun te mooy Aliyu, xalaa kawe na faxtiira te tànneef ko. Neex ma amul moroom al mujarra'u kañu ñemeel, maanaam ka Yàlla may ak njàmbaar ak ñeme. Mu ne Ali mii di bàyyi ñaari sëti yonante muy Xasan ak Xuseynu, di doomu bàyyi ci ngën ji mbindéef, di ko Yàlla mayoon njàmbaar gu yéeme yéeme. Moom it ne Yàllaa ko yëkkati teg ko ca kaw li kaw, mu mel ni daal turam wi firi xaliyun aji kawe, noonu la ko Yàlla def, yëkkati ko teg ko ca kaw li kaw. Asaxba rasulillahi, yéen saxaabay yonente bi Yàlla bi, inni naka man xadimuhu maa di ab liggéeykatam, muhibban Mbir mu may aji sopp lakum ñeel leen fillaahi ci Yàlla. Wallaahu te mbir moom Yàlla yekkal aw dana wattoo. Mu daldi waxanteeg mboolem saxaaba yi ne leen: yéen saxaaba yi ngën ji mbindéef, man mii day maay ab liggéeykatam. Na leen wóor ne itam dama leen sopp yéen ñëpp te Yàlla rek tax. Yàlla nag mooy ki may wattu di ma wattul sama lépp. Xarfu nuuni, lii mooy arafu nuun. Nahaaniya tere na ma xubbullaahi sopp Yàlla. Neexma amul moroom almuhayminu Yàlla mi aji seere lépp. Xanil mayli walis jeng xamma walis dara loo xam ne ixtiira tànneef na ko. Wal xaqu te dëgg aq manu moo gën a yey ñu wax ko. Wal xaqu te dëgg it aq manu moo gën a yey ñu topp ko. Mu ne sopp gi ma sopp Yàlla sama borom tax na mënumaa jàdd mukk mukk la mu ma tànnal ak lu jàdd ga tuuti tuuti. Moo xam la mu ma tànnal ci xeeti pas-pas la, wala ci jikko, wala ci wax, wala ci jëf, wala ci aada, moom daal la Yàlla tànnal ngën ji mbindéef, tànnal ko aw xeetam bëgg ñu roy ko ca. Moo xam day ci xeetu pas-pas wala jikko wala wax wala jëf wala aada. Sopp gi ma sopp Yàlla tax na mënuma caa jàdd dara lu mu tuuti tuuti. Boo delloo ci ñaari xutba yi jàng ci Korite ak Tabaski te sëñ bi def ko, wax na ca jëlbeen gëne maa ngi leen di dénk ngeen taqoo li nga xamee ne Yàlla leen ko tànnal, yonante bi andil leen ko. Dam leen tànnal moom Yàlla, yonante bi jotli ko, moo xam ci xeeti pas-pas la, wala ci jikko, wala ci wax, wala ci jëf, wala ci aada. Da ngeen ca sax way ca, bañ ko weccee dara, bañ a geesu leneen. Bu leen ko wacc mukk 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 mukk. Mooy la mu ne wa uusikum fiihi wa ba'da bi mulaazamati maxtiira lakum min al axlaaqi wal xaqaa'id wal aqwaali wal af'aali li wajhi llahi taala al qaa'id. Wa uxadirukum fiihi wa ba'da an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibaadaati wal aadaat. Fa inna ma xtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum huwa al jaamihu lissaadaat. Teg ca ne ka texe te texe dëgg-dëgg mooy ka jàpp ci lañu ko tànnal, dëgmal boroomam, bañ a geesu lu may loola. Fa tuuba liman laa yaltafitu ila gayri rabbi mulaaziman maxtiira lahu min muniri lubbi. Nabastu wacc naa allaxa neen ga xabdan mbir ma di ab jaam li mawlaaya ñeel sama boroom waxdahu moom rek, xadiman tey ab liggéeykat li man ñeel ka nga xamee ne kàllat lott na alsunun ay làmmiñ an darki yi walis jot ak xam ak dëgg-dëggam. Mu ne sànni naa lépp lu dul Yàlla, doyloo Yàlla sëkk di ab jaamam, di liggéeykatu ngën ji mbindéef mi nga xam ne Yàlla mi ko sàkk rek moo xam ab dayoom, te làmmiñ lott na ci tagg ko tagg wa nga xam ne mooy Yàlla ca moom dëgg-dëgg. Nasaftu buddinaa wala burinaa binaa almayni tabaxub fen, tabaxub fen fil xaqi ci dëgg, maa di xan mbir may aji tagg li fardin ñeel kenn Xalaa xulqin kot nekk na ci jikko wanaa jot lottu na an fu walis ko day danun baax. Bi nee nasafal binaa mooy xalaxaxoo min asli. Bi nee nasafa aljibaala mooy dakkaha wa darraha, muy rukk na doj ba mu nooy mu jëri leen pënd lu mel ne wa yasalunaka xanil jibaal faqul yansifuha rabbi nasfa. Lu dul dëgg su fekkoon ne da di ab tabax nga ne nee naa ko buréet taxawal dëgg, wàcc lépp lu bokk te Yàlla, dese Yàllay kese. Sax nag ci tagg ko ñàkk moroom ci nga xam ne mëseefu te gis jikko ju rafete ne jojam ci la wéyoon, te lii ñëw itam kenn du ci gis jikko ju mel ne jojam. Jikkoom daal jikko Yàlla tagge ci wa innaka la ala xuluqin azim, jikko la joo xam ne mëseefu ko am te gannaawam kenn du ko am. Nawaytu yéene naa dawaama dikri saxoo tudd Yàlla wa shukri ak sant, xaadiman may ab liggéeykat li xayril wara ñeel ngën ji mbindéef, neex ma amul moroom, alxasiinu aji rafet ja, almuzayyanu kadi ku ñu rafetal. Sama yéene mooy saxoo tudd Yàlla, saxoo ko sant, sax ci liggéeyal ngën ji mbindéef mi gën a taaru ñépp ci biir ak ci biti. Nabiyun ku ñu soloo la, rasulun te ab yonante la, xayru xabdin te mooy ngën ji ab jaam, wa sayyidun te ab sang la, mbaa wa sayyidin te mooy ngën ji ab sang, mel ni nga ne wa xayru sayyidin. Xalilun ab xarit la, xabibun te ab soppe la, misluhu bopp moroomam, laysa yoolanu defu ko feeñal, wala laysa yaalu nu du feeñ. Nabiyoog rasuloog sayidoog xalil ak xabib yépp daa bokk ci turi ngën ji mbindéef. Mu ne day ku Yàlla yónni muy ndawam faw, li des ci àdduna du yónniwaat keneen, mu gën bépp jaam bu Yàlla masa sàkk, di ko Yàlla def muy sangub waa àdduna ak waa alaaxira, di sangub nit ak jinneeg malaakaak lépp rek, di xaritub Yàlla, di ab soppeem boo xam ne ku mel ne moom Yàlla du ko feeñalati mukk mukk. Najiyun déeyaalekatub Yàlla, qaribun bu di aji jege, daakirun bu di aji tudd Yàlla boroomam, wa huwa te mbir moom moom shaakirun aji sant la ko, jawaadun te ab tab la, karimun bu di aji tedd, yuhsinu bopp dana rafetal bil makaarimi ca teraanga ya. Mu ne day sang bu jege Yàlla boroomam, Yàlla déey ko ay sekkereem yam ko bëgg a déey, mu saxoo woon di tudd Yàlla ka sant rek, di ku tabe tabe, di ku tedd tedd koo xam ne fu mu toll mi ngi def ay teraanga, mi ngi sax ci yu baax yaa baax, sori lépp lu dul loola. Naqiyun aji set la, taqiyun tey aji ragal Yàlla, saalihun te aji yiw la, wa huwa te fekk na moom muslihun aji yéwénal la, aji defar la, bashirun tey aji bégal li man ñeel képp koo xam ne yudhinu dana nangoo nooy, dana nangoo lillahi ñeel Yàlla bil xaq ci dëgg. Nabihun aji yëkkatiku daraja la, Adibun, te aji xam la ju sàmm teggiin. Du xayaa in, boroom kersa la. Muhaddabun, te ku ñu sellal la. Nadirun, te aji xupp la li man ñeel képp koo xam ne yu'linu dana feeñal bil kufri ci ak weddi wa shirki akuk bokkaale. Mu ne Yàllaa ko defoon mu di ko set wecc, dara taqu ko, di ku gën a ragal Yàlla ñëpp ñëpp ñëpp, di ku defaru tey defare, te ku nangoo gëm, nangoo wéye santaane Yàlla. Mu lay bëggal ci la la Yàlla dencal ëllëg, muy ngërëmam ak àjjana. Safaan ba kay weddee kay mooy da ko daan xupp, di ko wax di ko Yàlla dencal bu ëllëgee ci mbugal ak dem ci kërug safaan ba. Yàlla def ko muy ku yëkkati ko yëkkatiku daraja, di ku bare bari ay teggiin digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi, di ku bare bari kersa digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi. Nasihun, aji laabiire la, bila xishin, ci ludul ak wor mbaa rax ca lu ca bokkut. Alimun, te aji xam la. Muallamun, ku di ku ñu xamal. Saxiyun, te aji tabe la, bila mannin, ci ludul ñax. Ñax mooy defal kenn lu baax, di ko wax ak waxaat rek naa ko maala nangam, maala nangam, bu dul ko nag man kon yow doo nangam. Wala moo tudd almannu, ñax. Yu lay yinu kon dana nooyal kalaaman wax. Muallam, ku ñu xamal. Neen li ko Yàlla ne wa allamaka maa lam takun taalam, man Yàlla maa la xamal loo xamutoon. Moo tax ñu koy tudde muallam, ku Yàlla xamalal boppam. Ba tey nag daañu boole ci ay turam muallim, aji xamle, aji xamle. Am na addis bu ad-Daarimi ak Ibnu Maaja indi te isnaad ba moom dëgërut. Innama buxistu mualliman, dañu ma yónni rek ngir ma xamle. Mu ne Yàllaa ko defoon muy ku laabiir lool. Jaam bu ne dalay laabiire ci li tax nga ma nekk sa boroom, te laabire ga mu ànd caakook sellal Yàlla rek rek tax, du ca rax dara lu ca bokkut. Muy ko Yàlla xamaloon ne ko nag xamleel, mu sax ci di xamle, di ko tabe lool lool, te lépp li muy joxe Yàlla tax. Du gis boppam mukk, day jàpp ne Yàlla joxe waaye moom joxewut. Kon li ñuy wax ñax, dafa kenn lu baax wala bët di ko wax aka nettalee ka siiwal, sori woon na ko lool. Mu ne Yàlla def ko it muy ku lewet a lewet, di ko nooye nooy ay wax, ni mu nooy ay jikko rek wax ja it noona la nooyee. Najibun, aw tànneef la, ajibun, te aji yéemu la mbaa kiimtaan la. Naasibun, aji nangoo sonnal Yàlla la. Wa huwa, te moom naasikun, aji jaamu la. Huwa moom al amiru, moo di aji digle ja, annaahi, ja di aji tere, allazi, ja nga xamee ne yudd minu dana saxal alxayra yiw wa. Annaasibu jooju nag ñu koy firee aji nangoo sonnal Yàlla, muy al mujtahidu al mujiddu fi taaxa, ni waxe ci Alquran: fa ida faragta fansab wa ila rabbika farghabu. Waaye nag annaasibu dana firi al mubayyin li ahkaami diin, Ak almuqiim li diinillah, kuy leeral àtte diine ji, di taxawal diine ji. Ne Yàllaa ko def muy aw tànneef woo xam ne faaw rekk ñu di ko yéem ci wet gu ne, Yàlla jaral ko lu ne. Ni mu nangoo woon a sonnale Yàlla ci jaamu ko dafa yéeme woon lool. Daana taxaw di julli ba ay tànkam di newi. Buñ ko waxee mu ne man kat war na maa sant li ma Yàlla defal, kum ko defal nga war a gën a sant ñépp. Kon léppam moo doon jaamu Yàlla boroomam ci wet gu ne, sax ci aw yiw, di ko wax di ko jëf. Li tax Yàlla yónni ko te mooy digle ka tere, mu sax ca, te lu mu digle jiitu ca, lu mu tere gën koo sori ñépp. Naqibun jawriñ la, raqibun tey aji bàyyi xel Yàlla fu mu toll, mustajibun tey aji nangul Yàlla. Mustajib noonu mu tëggoo bàyyi ko ci istajaaba, dañuy wax ne daa am rek maxnaam al mujibu, maxnaam al mutiixu aji topp Yàlla. Mushaddabun ku ñu musal la ci gépp matadi. Al mushaddab daañu ko wax ku set wecc ci lépp luy tee mat, waaye fi ñu koy andee nag ci tur yonante dañuy wax ne mooy at tawilu al mu'tadilul qaamati, ku jekk ab taxawaay te matle ab taxawaay. Masihun tey ku ñu feesal ak barke. Malaadun tey ab wéerukaay, maanaam ku ñu làqutu ci moom. Wa huwa te moom maaxin aji far la kéefër ak lépp lu bon, wa muhsinun tey aji saxoo rafetal. An naqiibu ñuy firee jëwriñ, nee nañu Banu Najjaar da leen a sàkkaloon jëwriñ mu dox digganteem ak ñoom, ba kooko faatoo nag ñu ne ko sàkkal nu keneen mu dox suñu digganteeg yow. Mu ne leen antum axwaali wa ana naqiibukum, yéen ay nijaay ngeen ci man, kon man maay doon seen naqiib, duma leen sàkkal keneen. Loolu mu ne nag wa ana naqiibukum, ñu ne moo tax an naqiib bokk ci ay turam.
An naqiib nag loolu ñu wax ne mooy jawriñ moom mel na ne max naa mu ci jaadu la, ndax mooy ka nekk ci kanam nit ña di leen jottali la jëm si ci ñoom, bàyyi ko ci fa ndigal la war a bàyyi ko. Almasiixu moom dana firi maanaam almubaarak ku ñu barkeel, ak almuxallis aji xettalee, ak masixul xadamayni, maanaam koo xam ne ko Yàlla binde bu ay ndëggoom amul xóot-xóot, lépp daa maase rek. Lu ci nekk nee nañ nag lu wér la ci wàllu ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ne Yàllaa ko def muy jëwriñi xeet wi, di ko xam ne fu mu toll mi ngi bàyyi xel Yàlla, Yàlla muy boroomam, nangul Yàlla lu ko kenn nangulut, di ko set wecc, di ko Yàlla defal taxawaay bu jekk bu mat sëkk, di ko fees ak barke, di ko Yàlla defoon muy far kéefar ak dindi lépp lu Yàlla bëgg ku ko dindi ci kaw suuf. Mu saxoon ci rafetal digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi. Nasibun aji tedd cosaan la, xasibun te aji am ngor la, du xataaya tey boroomi may,
Muqaddamun tey ku ñu jiital. Huwa moom annaasu mooy nit ñi. Wal miisaanu tey balaas ba neex ma amul moroom. Al mu makkanu kañu dara jaal. Xasibun jooju fi koy andee ci tur yonante daañu ko leeral di wax naa xasib daañu wax naam muxsibun aji doy, aji doy luloo li ñu wax ahsabaka shay'u ida kafaaka, maanaam daal ku mat li mu doon. Buñ ne annaasu bi firi ay nit daa bokk ci turam. Am na kilifa gune cosaan la mooy li Yàlla ne am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahumullahu min fadli, wax ni annaasa joojee yonante bee ko tax di wax. Ñu ne nag jenn jëmm moom ci zahir mënta nekk di jëmm yépp yépp, waaye nag li Yàlla tasaare ci jëmm yépp yépp mën na koo boole ci jenn jëmm ba noppi nag def ca jëmm jooje lu mu deful ci keneen. Ko yonante buñ ne moo di annaasu mooy lépp lu baax lu tasaaroo ci yonante yeeg nit ñu baax ñi, lépp lu Yàlla boole ci moom ba def ci moom lu mu deful ci keneen baa ñeneen, tax ñu ne kon moo di annaasu. Al mizaan bi firi balaas, yonante bi Yàlla da ko matal mat koo xam ne da ko koo jagleel. Ci moom nag lañu natte doomi aadama yi ci des kenn ku ne na matalee àqi Yàlla boroomam. Mel ne kon daal yonante bi kenn mënu koo jot ci daraja, waaye nag mooy balaas bi ñu natte jëmm ju ne ba xam fu mu toll ci ak mat. Kon nee na mooy ki Yàlla baaxoo tànnal askan di ko génn rekk ci ñu baax a baax ci njëlbeenam ba ci ak mujjam, di ko doy sëkk ci lépp lu ko Yàlla féetale, di ko bare bari ay may lu mu am rek joxe te Yàlla tax, di ko Yàlla jiital mu nekk ci kanam ñépp, doon jëmm ju Yàlla dajale ci moom lépp lu baax ba def ci moom lu mu deful ci keneen, matal ko sëkk, muy balaas boo xam ne ci la ñuy peesee matuk doomi aadama yi ci des. Yàlla yëkkati darajaam teg ko ci kaw daraja yépp yépp ba noppi nag muy wane na ab jaam war a def ba am daraja fa Yàlla boroomam. Xarfu nuuni, lii mooy arafu nuun. Nabiyun ab yonente la, loxoo bopp ñeel na ko sha'nun mbir, xawiimun mu di aji rëy, mubayyanun mu di muñ biral. Huwa moom al mustafa mooy ka ñu tànn, al muxtaaru ka di kuñ taamu, wa huwa te moom al muayyanu mooy ka di kuñ ràññeel. Yonent la boo xam ne Yàlla ci boppam moo réyal mbiram lool te fésal ko, muy ku Yàlla tànn taamu ko, def ko muy ku ràññ ko ràññ ko ci kaw ak ci suuf. Nubuwwatuhu soloom ga wala yonenteem ga xadim jalat feeñ na xablal baraaya ci njëkk mbindeef yi. Lexoo ñeel na ko asabqu jiitu ga ak raw ga xiinal jaddu ca waxtu wa nga xamee ne maam ja te mooy Aadam yuxzanu def na ko dàmb fittey ni ca ban ba. Mu ne ba ko Yàllay tànn def ko mu nar a gën ci yonante yi te di ca mujj feeñ ci zahir, booba Yàlla feeñalagul dara dara ci mbindeef, booba maamam Aadama sax Yàlla defagu ci ak roo, tën na ko rek defar ko ci ban ak ndox ba mu jekk, waaye booba defagu ci ak roo. Booba fekk na mu dogal ne yonante bii mooy njëkk di ab yonante ci baatin te mujj feeñ ci zahir, gën nag ci mbindeef yépp ba gën ci yonante yooyee. Najiidun Jàmbaar ju dëgër la. An na jiit mooy jàmbaar ju wéyee lu keneen mënta wéyee, mooy ashujaahu almaadi fi ma yajisu xayruhu anhu. Majidun te aji tedd la, muusilun te aji àggale man képp koo xam ne intaha jublu na la ñeel ko. Muallan te ko ñu kaweel la, wa mifdaalun te ab gënaakoon la, wa mughnin te aji doylu loola, wa mu'linun te aji feeñal la dëgg te jaare ko ca dëgg, ni ko Aliyu waxe mu'linul xaq bil xaq. Mooy jàmbaar ju ñeme lu keneen ñemewut, mën a wéye lu keneen mënta wéye. Mooy ku tedd ku rëy ko jëf lool, ku Yàlla tawfiqale nga dëgmal ko rek mu àggale la ci Yàlla sa boroom. Muy ku Yàlla yëkkati teg ko ca kaw li kaw, muy boroom nga neel lu baawaana baawaan, mooy joxo jox waayam ba mu doyal ba giijal. Moo doon woo jaami Yàlla yi jëme ci Yàlla ci njëlbeen, mu daan ko làq di ko suturaal, ba Yàlla ne ko nag fas da bi ma tu'mar, xappatil waxal ci digg ba li ma la yónni. Mu daal tàmbalee woote ci digg ba di xappati ba yëkkati dëgg te jaare ko ci dëgg, ni ko Aliyu waxe ne mooy mu'linul xaq bil xaq. Nifaali samay may, wa ibqaa yi ak samak desal, wa fawsi ak samak texe, bila xanaa ci dul coono. Tata bay yenu danañu bire bi kaw nii ci sama nekk xadimal Mustafa di liggéeykatu kañu tànn. Doon gi ma doon ab liggéeykatam ci la ma Yàlla defale ay may, ci la ma Yàlla defale ak ñàkk jeex, doon kuy des di wéy rek ànd ak texe ci lu àndul ak benn coona ba àjjana. Nasihatuhu laa biireem ga fi sirri ci lu nëbbu, wal jahri ak ci lu bir, badat feeñ na lii ñeel ma. Bi ci moom xaada la wommate lii jëm ci man arrahmaanu aj yërëme ji, sitran sutura yu xassinu sos dana sëngeele mbaa dana aare. Mu ne moom ñépp la laabiire, waaye xam naa ne ni mu ma laabiiree ci biir ak bitti dafa fes lool te ràññiku lool. Ci darajaamit la ma Yàlla defale kaaraange luy aare faw faw. Nawaytu yéene naa ridar rahmaani ngërëmal Yàlla mi aj yërëme, fii xidmati ci sama liggéeyal li man ñeel yonante bii nga xam ne saaqa màng na man képp koo xam ne laysa yudhinu du nangoo mokk du nangoo nooy ila xayri naxwi jëm ci ludul sama wàll. Li ma yéene ci liggéeyal ku baax ki nga xam ne dama dàqal képp ku nangu wute wee ndigal ba du jëm si ci man. Yonante bi ma dàqal daal képp ku nangu wute wee ndigal mu jëm feneen, moom laay liggéeyal saa yu ne. Te li ma yéene ci liggéey bi kat moo di ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla laa yéene ci liggéeyal gi ma koy liggéeyal, moom mi nga xam ne moo ma dàqal faaw képp ku nangu wuta wee ndigal. Nafa dàq na li siwaana jëm ci kudul nun bi nabi ci daraja yonante bi allahu Yàlla xussadan way añaan wasiqa te màngeef ila xëyri jëm ci kudul man allasi ka nga xamee ne yata këxanu dana demale ko fekkale mbaa yata këxanu dana njabartu. Ci darajaam la ma Yàlla dàqale noon yu añaan yi, ci darajaam la ma Yàlla dàqale képp kuy demalee ka fekkale ak kuy njabartoo ko jéema dañ kumpa. Naha tere na alwaaxidu Yàlla mi kenn, alqahaaru ki di ab notaakon, Xan yi walis ma alxida noon ya bii ci darajaam. Furaada mbir mu ñuy ay benn benn, wa mat naa ak mbir mu ñuy ay ñaar ñaar. Add baroo wane nañu gannaaw, tuma lu yinoo topp nooye leef leen. Mu ne ci darajaam la ma Yàlla dàqale noon yépp yépp, moo xam benn benn yaa, moo xam ñaar ñaar yaa, moo xam mbooloo yaa, ñoom ñépp wane nañu gannaaw daw. Yàlla nooy lal ma leen ba ñu nooy ner. Nafaftu jiyee naa ji, nafa jina bi ci moom ci darajaam ardan suuf, xasaiduha sos ay ngóobam, maanaam lañ cay góobe muy la cay ñore, mel ni nga ne ay meññetam. Safat sell nañu. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaama xayri mughnin, teral ak jàmmi ngën ji aji doyluloo, yu makkinu kook dana dëgëral mbaa dana darajaal ku ko soob. Ci daraja yonante bi Yàlla dama baaxe wan ma suuf soo xam ne ku ko tex bay ko am lu dul jeex, ma daldi ji suuf soosee bay ko mbay mu barkeel a barkeel, mbay mu nangoo nangu, amee ca meññet yu sell sell. Mel ni mu ne ci darajaam la Yàlla sottale lépp lu ma yéene woon ci lu baax ba ma amee ko nu kawe kawe sama njort. Kon maa ngi dollee ñaan Yàlla mi mën a may nit lu ko doy, mën a may nit daraja ja ko soob. Maa ngi koy ñaan mu dolli yonante bi teraanga ak jàmm fu mu mën di tollu. Nadaafatuhu setam ga taharat laabal na kulli sama lépp minal laxwi ci ak neen. Wa ubayinu te danaa leeral sunnatahu sunnaam sa insha ndem soob na rabbi sama boroom. Mu ne yonante bi dama wàll setam gaag sellam ga ba sama lépp set wecc wecc ci lépp lu ñu taamuwut. Ma daldi taxaw temm ci di wane sunnaam, di wane aw yoonam, te bu soobee Yàlla damay wéy rek di leeral sunnaam ci wax ak jëf, di aw ci sunnaam soosee te di ci awale jaami Yàlla yi. Na zuhtu sell naa bi kaw nii ci sama nekk xabda rabbi di jaamub sama boroom, xadiimahoo tey ab liggéey katam, wa safaate sella lena bi ci moom xumuri sama dund wa daari ak sama kër, al muwattinu aji dëkkal ja mbaa aji dalal ja. Mu ne ci boole gi ma boole doon dëgg-dëggi jaamub Yàlla, di dëgg-dëggi liggéeykatub ngën ji mbindéef, ci laa amee ak set wecc wecc akuk sell sell lool ci lépp lu sama boroom taamu wut ci man. Te ci daraja yonante bi la ma Yàlla tànnale dëkkuwaay ba mu ma dëkkal, sellalal ma it dëkkuwaay ba na mu sellale sama dund. Nawaytu yéene naa bi maa ci li nga xamee ne ixtiira tànneef na ko lii ñeel ma, shukran sant bi xidmatin ci ab liggéey li xëy waraa ñeel ngën ji mbindéef, ñeex ma amul moroom, al muqaffa kañu toppaloo, al muayyanu kadi ku ñu ràññeel. Al muqaffa ak al muqaffi ak al muqtafi yépp daa bokk ci ay turam. Al muqaffa, al muqtafi, daañu wax it al muqaffi, Yooyu